أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bi mu nu may nu fekk waat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul na ko daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci fi sëñ bi waxee ne wa tahiri lisaana bi istigfaari li xawfi rabbin malikin xafaari. Mooy bàkkaar mooy li taqal doomu aadama, mooy li ko xajamal, mooy li ko mën a indil jafe-jafe àdduna ak alaxira, mooy li mën a dox su digganteem ak boromam itam subhaanahu wa taala. Sëñ bi am na fu mu wax ne maanaam bakkaar mooy jur xijaab. Xijaab mooy kiiraay, mooy baaraas sa digg ak sa borom tabaraka wa taala. Kon bakkaar lu mat a moytu la. Léegi nag dafa am luñ koy setale, loo xam ne moo ko mën a raxas ci yow. Loolee waxoon nañ ci ne maanaam xol bi daa am lu koy raxas, te mooy rëccu. Waxoon nañ itam ne ba tolloon ci wax ne làmmiñ moom li koy raxas dëgg-dëgg mooy istigfaar. Istigfaar nag mooy jégglu suñu borom tabaraka wa taala. Jégglu nag mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk, ndax nit ku mucc ci bàkkaar amut, te boo jéggluwut suñu borom du la jégal. Suñu borom dégg la ne na ngeen ma jéggalu, waaye nag ku jéggaluwut moom du la jégal, xam nga. Kon ki muy jégal mooy ki nga xam ne lay jéggalu. Sëriñ bi daana wax ne koo xam ne yaa ngi jëfi bàkkaar te tuuboo ko, maanaam seytaane moom du ngeen mën a teqali ko. Fi ne seytaane ki muy am ci moom aw yoon mooy borom bàkkaar. Daana wax sax ne boo bëggee teqali ko moom da lay wax ne da ngay bàyyi sama doom ji ngay denc, te mooy adduna ak li aj ci adduna ak mboolem yu bon yeeg yi ni demee. Loolu boo teqali ko moom rek seytaane la daa teqali ko yow. Sëñ bi daana wax ne ki nga xam ne day defi bàkkaar kooku du mën a teqali ko seytaane. Li anna man adnaba wa lam yatub fa innahu laa yaqdiru ala an yufaariqa sheytaana, aadana allahu wa iyaakum minhu. Te it nee na laa yaqdiru ahadun ala an yufarriqa baynahuma. Maanaam seytaane boo dee defi jëfi bàkkaar doo mën a teqali koog moom, waaye kenn du la mën a teqale ko moom. Teg na ci wax ne sunu borom ci woom du la teqaleek moom, ndax moom waxoon na ko ne illa man ittabaaka min al-ghaawin. Te kii jëfi bàkkaar kooku mi ngi ci ginnaaw seytaane, xam nga. Moo tax sunu borom du leen teqale. Nee na sab sëriñ itam moom du xalaat teqale leen. Wa amma seyxu falam yaxtur bi baalihi qattu tafriquhuma li anna dalwa ida mulia la yaqdiru daifu ixraajahu. Maanaam nee na sëriñ bi li tax du la mën a teqale ko teqaleeg seytaane, ndax jëf yi ngay jëf bàkkaar moo tax seytaane di taqoo yow, xam nga. Te nee na seytaane bu ngeen taqoo sëñ bi du la mën a teqaleeg moom, sab sëriñ du la mën a teqaleeg seytaane. Li tax nee na mooy maanaam seytaane boo àndeek moom da ngay diis, di gën a jëm suuf, di gën a dikk. Da ko misaal ci ab teen. Teen nee na boo sànnee baag bi, xam nga, wala siwo bi, bu ndox mi tuutee da nga ko mën a gaaw a yëkkati, xam nga. Waaye ci misaal bu dee ab paan, gone gu ndaw gu tuuti, xam nga mënu koo yëkkati ndax day diis. Bu fekkee daa fees dell ngir mu xëcc ko ba génne ko teen bi, xam nga day jafe. Nee na seytaan nag bu taxaw yow noonu lay mel, nga xam ne da lay diisal ba sab sëriñ du la mën a du maanaam daanaka du la mën a dimbali. Léegi sab sëriñ ngir mu mën la dimbali fi ne faaw nga woyof tooy. Ni nga woyofe nag mooy teqale koog bakkaar yi. Loolu lu am solo la. Fi ne sëñ bi ci mujj gi dégg naa daana wax ne maanaam Dama maanaam nee na dama leen mel ne dama leen fekk ci teen bi di leen génne, am ñoo xam nag dama leen a bëgg a génne far ñu bëgg ma xëcc ci biir teen bi moo far leen bàyyeeg bàyyi foofa. Xam nga sëñ bi daan wax loolu. Xam nga maanaam li ngay génne siwo bi bu fekkee daa diis fi ne, maanaam tey te yow sa doole demul noonu fi ne tey, maanaam man ngaa dem ci biir teen bi xam nga te doo ko yëg. Yàlla ci Yàlla musal. Maanaam diisaay boobu nag li koy jur ci yow mooy seytaane, Yàlla ci Yàlla musal. Te seytaane nag li lay booleeg moom mooy bakkaar yi. Moo tax kon moom jéggulu moom loolu mënta ñàkk. Waxoon naa ne cosaan la ci yoon yëpp ak ci dox jëm ci Yàlla. Maanaam murit bu def istixfaar kooku maanaam mënta nekk murit. Murit moom dafa bokk ci cosaan yi nekk murit, maanaam dëkk ci jéggulu Yàlla ak istixfaar. Moo tax kon jotaay bi tey dañuy indi ay misaal ci istixfaar moom yi. Waaw, indi ay misaal ci istixfaar ak gaa yu baax yi. Dégg nga niñ ko daa dunde. Boo demoon ci alquranul karim da ngay gis ne sunu borom tabaraka wa taala, dégg nga, tagg na ba tàyyi maanaam ay gaay, maanaam wali yu dëgg-dëgg mooy ñi ragal Yàlla. In awliyaauhu illal muttaquun. Maanaam nit ki mënta nekk wali yu te ragalut Yàlla te nekkut muttaqi, loolu mënta ne. Ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Moo tax taqwa moog wilaaya ñooy ànd. Kuñ la ne waliyu la te ragalut Yàlla, xamal ne kooka waliyu seytaane la. Maanaam waliyu Yàlla moom foo ko fekk day ragal Yàlla. Waliyu yooyu nag suñu borom ci alxuraan bu leen di misaal, dafa bokk ci lim leen di misaalee ci alxuraan jëpp mooy istixfaar. Mën nañ ci jël ay misaal ca suratu Ali Imran. Xam nga wax ne lilladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min taxtiha lanhaaru xaalidina fiha wa azwaajun mutahhara wa ridwanu min Allahi wallahu basirun bil ibadi alladina yaquluuna rabbana innana amanna faghfir lana dunubana wa qina adhaba annar. Teg ci alsaabirina walsaadiqina walqaanitina walmunfiqina walmustaghfirina bil asxaar. Maanaam ñoom mooy ñi ragal Yàlla, nga xam ne ñoom la Yàlla waajalal ëllëg lam diggee ci àjjana. Dégg nga, waaye dafa xam ne ñoom alladina yaquluuna rabbana innana amanna faghfir lana dunubana, maanaam liñ baaxoo wax ak di ko def waxtu ne mooy di jégalu Yàlla. Dañoo xam ne suñu borom noonu kat gëm nañ la, waaye nag dañoo fees della ci ak i bàkkaar, noo ngi lay jégalu, dégg nga, te musal nu ci sawara ëllëg. Nee na ñoom wal mustaghfirina bil asxaar, maanaam dañuy bàyyi ba njël, dégg nga, ñuy jégalu Yàlla. Ci saar woowu ba tey suñu borom wax na ay jaam ñoo xam ni ay rabbaani yoon la leen tudde, mooy nit Yàlla yi dëgg-dëgg, nga xam ne ñoom ñii dañ leen a wax lu ñaaw ba tey, ñenn ñu lor leen ba tey, ñenn ñu lu ne ñu def leen ko. Am nit Yàlla yi moom ñoo ñu gën a sonn ci kaw suuf, ndax nit ñi duñ dégganteeg ñoom, moo tax lu ne dañuy ñaaw njort ci ñoom, léeg-léeg ñu leen di lor, léeg-léeg ñu dëkkal leen fu ñu dëkkul, léeg-léeg ñu lu ne ñu wax leen ko. Am na ñoo xam sax dañu àgg ci faat leen, nga xam ne suñu borom da leen misaal wax ne loolu lépp ànd ak loolu lépp, fa maa wahanu lima asaabahum, maanaam taxul ñu doyadi, taxul ñu dellu ginnaaw, taxul ñu dàcc, taxul ñu tayel fi ne ci Yàlla. Wa ma da'ufu wa mastakaanu, maanaam doyadi wuñ, delluwuñ ginnaaw, yoxamuñ, yaafusuñ, dégg nga. Waaye nag wa ma kaana qawlahumu illa an qaalu rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Maanaam ba bi leen suñu borom bàyyeeg gaañi, ñu teg leen liñ leen teg, ànd ak loolu lépp la ñuy jëkkee ñoom mooy dañuy wax ne suñu borom kat Yàlla nag nu jéggal suñu bàkkaar yi, rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina, ëppal gi nu ëppal ak bàkkaar yu bari yi nu nekk Yàlla nu ko jéggal. Doog wax nag wa thabbit aqdamana, Yàlla nag nu dëgëral ci lii nu ne ba duñ dellu gannaaw mukk, te nga dimbali nu ci suñu digg gaañ yi. Nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a ñaan mooy njéggalu suñu borom, dañuy njëkk a tuumaal seen bopp, xam ne natt yi li ko sabab xëy na seen loxo génn ci. Loolu mooy doxinu nit Yàlla yëpp. Ba tey ci saar woowu dañu gis suñu borom ñoo xam ne wax ne ñooy ulul albaab, ñooy ñi am xel dëgg-dëgg. Waaw, ñooñu it ba tey seeni ñaan ba muy wax lañ daa ñaan mooy dafa wax dañuy bokk na seeni ñaan mooy dañuy wax ne rabbana innana sami'na munaadiya yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina Wa tawaffana maa al abraar. Maanaam ñoom dañuy wax ne suñu borom daa am kuy woote ne kat yaa ko yónni, ban ko déggee rek lan ko gëm, lan la gëm, gëm li muy wax. Liñ ci sàkku nag mooy nga jéggal nu, rabbana ighfir lana dunubana wa kaffir anna sayyi'atina, te faral nu mboolem suñu ñaawteef. Ci yeneen saar itam suñu borom buy melal gaañu baax ñooñu ak wëlli yooyu ñi ragal Yàlla tey rafetal nekk ci maqaamul ihsaan, am na fa wax ne innal muttaqina fi jannati wa uyun, dégg nga, axidina ma aatahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Maanaam ñoom ni leen suñu borom melale mooy ñoom ay muxsinoon lañ, mooy ay musawif, ay mutasawifa lañ, ay suufiyanke lañ woon. Wax ihsaan mooy tasawuf. Waaye ni mu leen misaale mooy kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun, maanaam guddi gi duñ nelaw lépp, tuuti lañ ciy nelaw. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun, bu fajaree nag ñu jug di jéggalu Yàlla ba fajar xar bañ noddu, nga ne mujj guddi gi dañ koy jéggalu Yàlla. Fi ne kon loolu mooy melaw nit ñu baax ñëpp, ci loolu lañ ne. Maanaam jéggalu daa bokk ci ak mbaax fi ne. Saa yooyu jàppee ne defoo dara fi ne keroog yow nga ëpp bàkkaar, wax naa ko keroog. Alxasanul Basri daa wax ne gaa ñu baax ñi bokk nañ seeni melaw mooy ñoom maanaam guddi gi yëpp dañ koy jànkonteel di jëf ay jëf yu baax, maanaam duñ mën a ñàkk nelaw, faaw ñu nelaw as tuut, waaye balaa fajar a xar ñu jóg, dégg nga, taxaw fi kanam suñu borom nag di ko jéggalu. Xam nga ñoom guddi gi yëpp jaamu nañ ko Yàlla, teewul bu fajaree ñuy jéggalu, mooy liñ def ci lu baax fi ne taxul ñu sukkandiku ca. Lu mu bari bari duñ jàpp ne def nañ dara. Fi ne gaa ñi foofu lañ nekkoon, mooy loo mën a jëf ci lu baax it doo ko gis. Fi ne buñ jullee ba noppi lay njëkk a def mooy jéggalu Yàlla, jéggalu Yàlla. Moo lay xamal ne kon jaamu nañ Yàlla, waaye jaamu yi gisuñu ko, xam nga. Waaw, mi ngoog. Moo tax ndax njël li tax ñu taamu ko ñoom mooy yonente bi daa wax ne suñu borom ci mujj guddi gi day jege nit ñi, ni ma ko waxoon keroog, di wax ne ala min mustaghfirin fa aghfira la, ku bëgg a njëggal ma jégal ko. Foofu suñu borom du fi delloo ñaan, xam nga, du fi delloo itam ku koy jéggalu. Moo tax ñoom waxtoowu bis bu set te dañ ko saxal nag. Waaw, kon jéggalu noonu yi la demee. Waaw, gaañu baax ñi ñoom nit Yàlla yi dëgg-dëgg, maanaam mooy ñi suñu borom wax walladina ida faalu faxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha. Saa ñu yëgee ne def nañ aw ñaawteef wala ab safaan wala lu Yàlla gërëmut, la ñuy njëkk a def mooy fàttaliku Yàlla, daal di rus ci seen biir, rëccu, tàmbali nag di jéggalu. Wa man yaxfiru dunuba illa allah walam yusirru, maanaam duñu nuur ci bàkkaar, duñu nuur ci bàkkaar mukk. Waaw, wa man yaamal suu'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allaha yajid Allaha gafuran rahiman. Moo tax maanaam ambiyaaw yi ci lañ ko tàmbalee, yonente yëpp dafa bokk ci seenub dox mooy jéggalu Yàlla. Suñu borom nettali nañu ci alxuraan ku mel ne Sayyidina Adama alayhi salaam, bi mu defee la ko suñu borom aaye woon mook soxna sax, da lam daa def rek mooy jéggalu Yàlla. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Maanaam suñu borom nun tooñ nañ suñu bopp, kon noo ngi ñaan nga jéggal nu, ndax boo nu jéggalul rek nu danoon perte nan te yàqu nañ itam. Waaw, boo nu yërëmul jéggal nu, suñ lépp yàqu na. Sayyidina Nuux alayhi salaam it loolu la waxoon, rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminaati. Suñu borom Yàlla nag ma jéggal maag sama ñaari wajur ak mboolem ñi ñëw ci man ak mboolem ñi gëm Yàlla te moo xam góor lañ wala jigéen. Sayyidina Ibrahima loolu la waxoon, rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Yàlla nag ma jéggal maag samay waajur ak mboolem ñi gëm Yàlla, rawatina buñ demee ëllëg yawmal xiyaam. Wax na feneen itam ne rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir rabbana la tajalna fitnatan lilladina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Wax na ne suñu borom nun kat ci yow rek la ñuy wéeru, ci yow rek la ñuy dellu itam, kon Yàlla nag nu jéggal suñu bàkkaar. Sayyidina Ibrahima alayhi salaam nga xam ne mooy xalilullahi, mooy xaritub Yàlla, dégg nga. Sayyidina Moussa nga xam ne moom Yàlla suñu borom wax na ak moom. Xam nga ñooñu sëñ mënoon nañ ne ah noonu sëñ bi Yàlla wax ak yow def la yonent, loolu jeex na. Bu doon jamono ci nga xam ne yow ñaar rakka ngay julli, te nga saxal ñaari Ñaari dog yoo xam ne moom yow doo ko matale sax te doo amuk teewlu, tàmbal nag di woote lu kenn xamut na el jégal. Waaye gis nga Seydina Moussa alayhi salaam, gis nga bi mu faatee waaje ci kaw ak maanaam njuumte boobu sax yónni Yàlla yónnee ko ko. Waaye gis nga fasaas rek dafa wax ne rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara la innahu huwa alghafuru rahim. Man sunu borom, man tooñ naa saa bopp, def naa lu rëy, waaw, kon maa ngi lay jégalu. Yàlla daal koy jégal sunu borom tabaraka wa taala. Am na feneen foo xam ne sunu Seydina Moussa ku bari lu mu jégalu la ci alxuraan. Am na feneen foo xam ne day wax ne in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaau wa tahdi man tashaau anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta xayrul ghafirina. Waaw, Seydina Daawuda alayhi salaam moom it sunu borom nett na ne moom it ku gaawoon a jégalu la. Wa dhanna Daawudu annama fatannaahu fastaghfara rabbahu, istigfaar, mu daal di jégalu, wa xarra raakian. Waaye yemut ci istigfaar, waaye daal di tàmbali nag, maanaam daa julli ay rakka dooga jégalu Yàlla. Dégg nga Seydina Suleymaan noonu suñu borom nett nañ ci alxuraan ne wax na ne rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yàlla nag ma jégal, maanaam moom la daa ñaan Seydina Suleymaan. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nag moom mooy ki ëpp lu mu jégalu moom ci yonente yëpp. Waaw, mooy ki gën a mën a jégalu itam mën a ne ci jaam ñi, te moom mooy ki tax Yàlla sàkk lépp, mooy ki Yàlla gën a tànn, gën koo sopp, gën koo jiital ci ñëpp. Nga xam ne mooy ki gën a baax ci jaam ñi moom. Yaa jaam ñëpp buñ àndee, ka ci gën a baax, gën caa set, gën caa sell, gën caa ragal Yàlla, gën caa xam Yàlla, gën caa jege Yàlla mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te teewul suñu borom ci alxuraan gis nañ léeg-léeg da koy wax ne ko jéggalul, da koy digal fi ne fasbir inna wa'dallahi xaq, teg ca ne ko wastaghfir li dambik wa sabbih bi hamdi rabbika bil ashiyi wal ibkaar. Ba mu ko nee na nga muñ, waaye da caa teg na ko itam na nga jéggalu, maanaam lim tudde bàkkaar ci moom. Xam nga yonente bi nag la ñuy tudde bàkkaar ci moom bokkut ak noonu, xam nga suñuy bàkkaar. Xam nga waxoon naa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dinaa ci ñëw léegi sax ci lu gën a yaatu xëy na, waaye digal na ko ci yeneen bërëb. Am na feneen foo xam da ko wax ne ko faalam annahu la ilaha illa allahu wastaghfir li dambika wa lil muminina wal muminati. Maanaam boo xamee ne Yàllaay buur, moom rek a Yàlla, na nga jéggalu te jéggalul jullit ñi. Maanaam boo gisee yonente bi, maanaam faw mu jéggalul jullit ñi. Malayka yi itam dañuy jéggalul, xam nga, dégg nga, malayka yi waxtu ne ñu ngi jéggalul ñi ne ci kaw suuf ak ñi ak jullit ñi. Moo lay xamal ne jéggalu daa mënta ñàkk, ni ma ko waxoon keroog, ni lekk mënta ñàkk, naan mënta ñàkk, noonu la jéggalu mel. Fi ne gis ngañ bu doon lu mën a ñàkk, suñu borom moom jéggal na ko, ne ko jéggal naa li weesu ak la jëkk ak la nga def ak la nga defagul lépp, jéggal naa la ko. Yaghfir laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar. Waaye teewul ci mujjëm nga xam ne aay yi mujj a màcc, yi mujj a wàcc bokk na ca suratul fath, ida jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu. Foofu suñu borom da koy digal ne ko na nga def istighfar, nga jéggalu Yàlla. Te loolu mooy li mooy ci mujj yonente bi la. Xam nga fekk na moom maanaam suratul fath la mu waxoon ca aay yooye weesu woon bu yàgg-yàggam. Moo tax nag Seydina Muhammad mooy ki ëpp lu mu daan jéggalu. Fi ne saxaaba yi daanañ wax ne benn jataay daanañ ko dégg, nga xam day toog ba mu yàgg rek mu ne rabbi ighfir li wa tub alayya. Ñu di ko wàññi, nga xam da koy wax ba mu yàgg mu waxaat ko, ba mu yàgg mu waxaat ko, rabbi ighfir li wa tub alayya, ba muy 70 yoon ci benn jataay, ci 70 yoon. Imaamu Nasaayi nettali na jële Sayyidina Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar nee na mas na maa toog ak yonente bi ci benn jataay, waaye dégg naa ko mu wax astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, neen 100 yoon yoo xam ne wàññi naa ko. Te loolu du ceegéen da koy bëgg a wax ne day waxtaan ba mu yàgg mu wax ne astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, continue nekkaat ci biir mbir meeg lijjanti bi ba mu yàgg mu waxaat ko astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Nee na ba muy 100 yoon, xam nga kooku ci benn jataay. Dégg nga, am na benn am na ku mel ne borom Fathul Baari indi na ci yu bare bare, wax na ne saxaaba yi am na ci ku mas a wax ne yonente bi benn jataay daanañ ko wàññal di wàññi li muy jéggalu Yàlla, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Nga xam ne bi boo gisee ñett yi benn bokku ci, ñetti istixfaar yi, ñetti seex yi benn bokku ci. Nee na am jataay boo xam ne dégg nañ ko wax ne rabbi ighfir li, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, ba muy 100 yoon ci benn jataay. Dégg nga, moo tax Boo demee ci saxiixu imam Muslim wax na ne yonente bi ci xadisu al agar al musni wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfiru llaha kulla yawmin mi'ata marratin. Neen sama xol dana am, dana xaw a jax-jax. Xëy na loolu lañ koy firee ci saayir, waaye nag Seydina Abul Hasan Saadali nee na mas naa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk boobu nee na baatub xëy nu daal nu mën a dalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ko jaaxal guddi gi yëpp. Nee na bi mu tëddee rek yonente bi ne ko yaa mubaarak xaynul anwaar laa xayru laa xaynul, maanaam xaynul anwaar, maanaam leer yi mooy waral xëynu boobu. Loolu noonu xol bi def, nee na leer yàlla yi ci la ak yéeg bi muy yéeg, loolu moo koy sabab. Léegi nag loolu moo tax muy nee na man danaa jégalu 100 yoon bis bu ne, la astaghfirullah kulla yawm mi'ata marra, 100 yoon. Yonente bi moo ko wax, mi ngi Saxiixu Muslim, xadis yi amul jafe-jafe. Buxaari yi nettali na beneen wax ne yonente bi daana wax ne wallahi, boobu da ko giñ, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Ne giñ naa ci yàlla ne bis bi day dinaa ci jéggulu tuub ci lu ëpp 70 yoon, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bu ko dee lan mooy bàkkaar yi yonente yi nag, loolu borom xam wax na ci lu bari bari, waaye dama ragal ne du ko jar. Gàttal gi mooy yonente bi moom wuute na ak nit ñi. Tey waxtu wii nii fi pas fi ngëmam toll, fi xolam toll, fi ak jege yàllam toll, fi xam yàllam toll, waxtu wa ca topp da cay xamaat lu raw loola. Bu ko dee xeeb lam njëkkoon a xam, loolu daanaka mooy bàkkaar yi. Taraqi boobu daanaka mooy bàkkaar bi. Léegi ñaareel bi itam ubudiya la. Ubudiya la danañ ci yow léegi ci sëñ bi masalan. Sëñ bi am def na ay istixfaar yu bare bare bare. Ñenn ñi fi ne xasida istixfaar dañ koy tàmbali bëgg a weddi ngir jàpp ne sëñ bi warta am lu muy jégalu, fekk ñoom xamuñu ne istixfaar boobu du jegee ne ay bàkkaar ko sabab, waaye ubudiya la. Maanaam ubudiya loolu la laaj. Amul nitu yàlla ku xam yàlla koo xam ne du def istixfaar, loolu amul ci kaw suuf. Maanaam koo gis muy moytu istixfaar wala mu jàpp ne istixfaar maanaam mën na koo ñàkk rek, kooku xamul li xew, xamul dara ci yàlla. Dégg nga, loolu mooy di wér. Kon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la demoon. Léegi nag liñ ko nettali ci istixfaar, borom téere bi Cheikh doomi Ahmad Wuldu Hasan, doomi Ahmad Wuldu Hasan ji, yaakaar naa Muhammad la, Muhammad doomi Ahmad Wuldu Hasan def na téere bu am solo, moo def rexla biñ def ci tukkib sëñ bi, nettali ci tukkib sëñ bi rexla bu am solo, rexlatu Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba bi moom yaakaar naa lañ ko gëj a mool, man bi mool bi ma ci am mool bindum loxoom la. Ca biir rexla boobu nag dafa am beneen téere bu mu def, nga xam ne ñoom ñaar lañ booloon mool, moom mu tuddee saabunu zunubil muattar fi ahadithi mukaffirati ma taqaddama min zambi wa ma ta'akhkhar. Téere bu am solo la boo xam ne xëy na moolatuñ ko, naar gànnaar xam ne seen téere daanaka dañoo maanaam dañ ko dese sonnee dëgg-dëgg. Kii nii murid la, bàyyam murid la, bàyyam moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul maaxuus. Saabuunu zunub bii mu nag maanaam indi na ci ay bunt yu am solo yoo xam ne mbooleem istixfaar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ci dajale. Am bunt boo xam ne da ci dajale istixfaar yi rot ci alxuraan, am bunt boo xam ne da ci dajale istixfaar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am bunt boo xam ne da ci dajale istixfaar yi gaa yu baax yi. Nga xam ne sëñ bi sax la jiital, sëñ bi la jiital istixfaar yi, kenn ci xasida ak istixfaar mooy tawbat nasuux bu yàgg boobee. Foofee nag indi na fa yu bare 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 yooyu mën nañ cee jàng yenn rek yoo xam ne ci ngay xam maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko wax, ñëpp xam ne yonente bi moom mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaw, mooy ki yàlla tànn moom, dégg nga, maanaam kooku moom mooy ki yàlla gën a fonk moom ci jaam ñi. Alxuraan boo koy yër da ngay gis ne kii moom jaam la boo xam ne yàlla ni ko yàlla fonke sax fi ne ngir yàlla jéggal la faaw nga bëgg ko, waaw, boo ko bëggul yàlla du la jéggal mukk, du la nangul itam, faaw nga gëm ko itam nga doog a mën a dugg ci islam fi ne bu wér ak nim li ma ci waaye teewul gis nga liñ ko nettali ci ay istixfaar ak i jéggalu kenn xamul toll. Soxna Aysa ñoom daana wax ne léegi dama daa tëdd ba mu yàgg rek làmb du ma ko daj, ma jug di ko wër ndakate ma ngi ca jàkka ja sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am na guddi goo xam ne maa ñëw ba jege ko dégg ko nag muy jégalu, waaw, maanaam xeeti istixfaar yoo xam ne sëñ bi kiimaan la. Yonent bi noonu la daa def alayhi salaatu wasalaam. Am na bokk na ci jégguloom lu mel ne lii Buxaari ak Muslim yëpp net li, mooy li yonent bi wax ne allahumma ighfir li xati'ati wa jahli alayhi salaatu wasalaam. Suñu borom yàlla nag ma jégal sama bakkaar yi ak sama réer gi, wa israafi ak sama ëppal gi ma ëppal ci lépp fii amri, wa ma anta a'lamu bihi minni, ak li nga xam ne moom yaa ko xam te man xawma ko ci yi may def.
Allahumma agfir li jiddi wa hazli, maanaam maa ngi lay jégglu yow suñu borom sama dëggu ak sama safaanub dëggu. Waaw, wa xata'i wa amdi, njuumte yeeg ak li nga xam ne nag moom jub nay sax maa ngi la koy jégalu, li nga xam ne tey moom maa ko def te tey ko, ak li nga xam ne tey njuumte tax ma def ko, yooyu yëpp maa ngi koy jégalu. Wa kullu dhalika indi. Allahumma agfir li ma qaddamtu wa ma axartu, maa ngi lay jégalu li ma mas a def la weesu lépp ak li ñëwagut. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, li ma ci li nga xam ne bi ma koy def man rek ko xam, dama ko nëbb, ak li nga xam ne dama ko fesal ba ñëpp xam ko. Anta al muqaddimu wa anta al muaxiru wa anta ala kulli shay'in qadir. Loolu ci jéggalu yonte bi sallallahu alayhi wasallam, yonte bi moo doon loolu ak jéggalum la. Am na yeneen i jéggalu ci misaal lu mel ne tey daana wax ne allahumma ighfir li, allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghribi. Suñu borom yàlla na nga sorele sama digg ak ñaawteef yeeg bakkaar yi, yàlla na nga sorele sama digg ak moom ba mel ne penkook sowu. Allahumma ighsilni min xataayaaya bil maa'i wa thalji wal barad, nang ma raxas ci mboolem taq-taq yeeg ñaawteef yeeg bakkaar yeeg gàkk yeeg yépp, yàlla nag ma ci raxas, raxase ma ndox mu sell mu set ba ma set wecc. Allahumma naqini min al xataaya kama yunaqa thawbu al abyadu min ad-danas, yàlla nag ma fóot ba ma set, ba ni ñuy fóote yére yu weex tàll ba mu weexaat tàll, yàlla nag ma fóote noonu. Sallallahu alayhi wa sallam. Am na loolu bis te loolu li ñaan gi fi ne bis set la ko daa wax. Buxaari nee na mooy xadis sayyid soxna Aysa radiyallahu anha bi wax ne maanaam saa yu masaa kàbbar armal fi ne yenn ngir yi dañ koy def, bu masaa kàbbar armal moom lay njëkk a wax. Bokk na ci jégalum allahumma ighfir li dambi wa wasi' li fi daari wa barik li fi rizqi, yàlla nag ma jéggal sama bakkaar te yaatalal ma ci kër gi te barkelal ma ci sama wërsëg. Am na lu ñuy wax sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar ñu bari xam nañ ko, sëñ bi dana def na ko ci xasida yi ba tey, mooy allahumma anta rabbi la ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alay wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dunuba illa anta. Maanaam mooy sangub istighfar yëpp moom, te ni mu ko waxee, ni ko yonte bi waxee, yonte bi moo ko tuddee sayyidul istighfar, maanaam mooy sangub istighfar yi, maanaam istighfar la, maanaam seenub sang, te daa matale. Moo tax xam nga fi de Ibnu Abi Jamrata daana wax ne fat borom Fathul Baari Ibnu Xajar wax na ne Ibnu Abi Jamra daana wax ne maanaam ñaan gi lépp da cee daje, ndax tawxiid ju leer naññi ak wéetal yàlla ak saxalal ko lim moom da cee daje. Anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduk. Dégg nga, nangu itam ne yow jaamu yàlla nga da cee ne, mooy ubudiya da ci defee ne. Dégg nga, li nga fasante woon ak sunu borom ci yow ma alastu, loolee nga saxal ko itam ne yaa nga ca, loolu da cee ne. Yaakaar yàlla it da cee ne. Muslu itam ci lépp loo xam ni yaa ngi koy def ci lu dul noonu, loolu mi ngi ci. Dégg nga, xéewal itam nga delloo ko ka la ko joxoon muy sunu borom, xam ne moom ci la, ci moom la bàyyi ko. Bakkaar itam nga féetale ko sa bopp, xam ne yow yaa ko yaayoo, yaa koy def. Dégg nga, xemmeem itam ci njéggalu suñu borom, nangu itam ne kenn képp moo la ko mën a jégal muy suñu borom tabaaraka wa taala. Yooyu yëpp daa daje ci kii, maanaam sariya da ci ne, xaqiqa nekk ci. Dégg nga, ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li. Moo tax boobu loolu mooy sayyidul istighfar. Borom saabunul maghfira, saabunu dunubil mu'attar la ko tudde, fi ahadithi mukaffirati ma taqaddama min dhanbi ma ta'akhkhar. Cheikh Mouhamad moom i doomi Abu Ahmad wul Hasan indi na yeneen jégalu yonente bi yu baree bari sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni moom ki man la. Man téereem bi daana def léeg-léeg rek moom nga maanaam day aaja léeg-léeg maanaam ginnaaw ay jégalu yëpp la ci boole, nga ñëw jàng téere bi ñëpp rek, boo ko dee daanaka da nga moom ku ko mën a am moom loolu yaakaar naa baax na ci. Rixla bi nag mel na ne moom lañ gën a sonne moom, gaa yi bindkati murid yi bind nañ ko, waaye saabun bi nag nga ne saabu mooy ab saabu, xam nga moom jeex na, jeexal nay wax saabunu dunub, loolu daa jeexali wax.
Indi na ci nag yeneen i jéggalu moo yu am solo yu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci téere yu bari nag la tuxale. Waaw, yooyu xëy na duñ mën a jàng yëpp, waaye damay joxe misaal rek, ba damay bañ a firi te jàng nii rek joxe misaal, xëy na nit dana mën na dem ba gis ko feneen yooyu. Ci misaal bokk na ci jéggalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li wax ne a'udhu bika an azlima aw uzlam aw a'tadiya aw yu'tada alayya aw aksiba xati'atan aw damban la taghfirhu. Ak feneen fu mu wax ne inni la athiqu illa bi rahmatika faghfir li dunubi kullaha innahu la yaghfiru dunuba illa anta wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Ak feneen fu yonente bi wax ne subhanaka allahumma astaghfiruka li dambi wa asaluka rahmatak. Ak feneen fu wax ne allahumma ighfir li dambi wa wasi' li fi daari, loolu waxoon naa ko léegi. Ak feneen fu mu wax ne allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika xaasamtu wa ilayka xaakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuaxiru la ilaha illa anta wala hawla wala quwwata illa billah. Mi ngoog ak lu mel ne tey xunu da ñaanu xunut googu moom nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Am na feneen fu mu wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahumma arhamni bi tarki almaasi abadan ma abqaytani warhamni an atakallafa ma la yaanini warzuqni xusna nadari fi ma yurdika anni allahumma inni atubu ilayka min almaasi la arji'u ilayha abadan allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ak yeneen ak yeneen. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na ci leelatu xadar ak yeneen ak yeneen. Ndeysaan mi ngoog. Am na maanaam istixfaar bu am solo boo xam ne yonent bi mi ngi ko tàmbalee ci yaa man azhara al jamil wa satara al qabih yaa man laa yuaxidu bil jarirati wala yahtiku sitra yaa karima safxi yaa azima al afwi yaa xasana tajawuzi yaa wasia al magfirati yaa basita al yadayni birrahma yaa saamia kulli najwa wa yaa muntaha kulli shakwa yaa azima al manni wa yaa mubtadi'an binniami qabla istixqaaqiha ya rabbana wa ya sayidana wa ya mawlana wa ya gaayata ragbatina asaluka ya allahu an la tashwiya xalqi binnaar. Nga xam ne jéggulu googu ak ni mu amee solo ak ni mu réyee, fa mu ko jeexale mooy yàlla boo wàjji sama jëmm ji ci sawara, yàlla boo ko boo ma dugal sawara te moom xam na ne yàlla du ko dugal sawara mukk. Mi ngoog sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog bunt bu yaatu la boo xam ne indi na ci ay istixfaar yu am solo yoo xam ne xëy na duñu mën a jàng lépp. Mi ngoog kon istixfaar noonu la demee. Ginnaaw yonente bi itam gaa yu baax yi fi jaaroon yëpp tàmbale ci saxaaba ya, noonu lañ fonke woon istixfaar. Dégg nga, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud dara wax ne maanaam aaya walladina ida faalu faxisatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha, dara wax ne loolu maanaam mooy aaya bi gën a tawfiixe ci sama classe gi nga xam dañoo ami bàkkaar. Noonu la ko daa waxe salaatu wasalaam. Sayyid soxna Aysa radiyallahu anha loolu la daa wax, daa wax ne day képp koo xam ne sa téere jëf fekk nga fa istigfaar yu bari na nga xam ne yow mucc nga. Dégg nga, Sayyid ku ñuy wax Abul Minhal daa wax ne képp koo xam ne dugg nga ci bàmmeel fekk fa maanaam istigfaar na nga xam ne am nga wéttal mu mat wéttal foofee ca bàmmeel ba. Dégg nga, Sayyidna Abu Dharrin al-Ghifari daa wax ne jàngoro ju ne am na lu am na saafara, waaye daa wax ne jàngoro yu bàkkaar moom leen rek mooy saafara, mooy istigfaar. Qataada itam lu mel noonu la daa wax, daa wax ne alquranul karim da leen di wax, da leen di wan jàngoro ji, waaye da leen di wan itam saafara si. Nee na jàngoro ji mooy bàkkaar yi, saafara si mooy njéggalu yàlla subhanahu wa taala. Mi ngo gaañu baax ñëpp loolu foofu lañ nekkoon, nga xam ne maanaam ñoom seeni bàkkaar moom leen rek lañ jàpp ne moo koy saafara, mooy jéggalu yàlla ak jooy fi kanam fa sunu borom tabaraka wa taala. Mi ngoog am na ko ñu wax Riyaaxul Qaysi daa wax ne man am na 40 at yoo xam ni Déedéet, dama am 40 bàkkaar yoo xam ni def naa ko. Nee na bàkkaar bu ci ne toog naa jéggalu Yàlla 100 000 yoon ci bàkkaar bu ci ne ci 40 yooyu, 40 yoo xam ne wóor na moom def naa ko moom ci ay bàkkaar. Maanaam daa toog xisaab boobu gis ne def na 40 bàkkaar. Nee na bàkkaar bu ci ne 40 yooyu bu ci ne ma defal ko 100 000 maanaam istixfaar, te taxul ma jàpp ne fi ne Yàlla jéggal gu na ma. Xam nga istixfaar maanaam daa war a bari, xam nga waxuñu maanaam nga toog ñaari astaghfirullah astaghfirullah jàpp ne mbir mi jeex na, xam nga mbir mi du gaawee noonu, xam nga. Waaw, maanaam boo gisee nit Yàlla yi ba ma saa ñëw dañ la jox istixfaar yu baree bari doog laa tàmbalee nango sóob wala ñu jox la wird wala dara. Mi ngoog. Am na kenn ci nit Yàlla yi koo xam nee na moom daa xool ci dundam, ne ba màggat daa xool ci dundam gis ne mas naa def 30 bàkkaar ak rëcc rëcc yoo xam ne moom def na ko ci dundam, 36. Nee na moom it rëcc rëcc bu ci ne mu jéggalul ko suñu borom 100 000 yoon la def istixfaar. Waaye rëcc rëcc bu ci ne itam jullil na ko 1000 rakka, 1000 rakka. Dégg nga, nee na ànd ak loolu lépp nag nee na ba maanaam taxul ne danaa wax ne man sama xel dalagut ba léegi, ndax wóor mu ba xam nga daa am ñoo xam ne ragal Yàlla ndeysaan. Xasanul Basri moom it daana wax lu mel noonu, dégg nga, Xasanul Basri radiyallahu anhu. Seydina Umar ibnu Abdul Aziz itam xutbaam bi gis nga xutbaam yi mu def am na ci yoo xam moom dana wax yu mel noonu, ak daa jégal digle dégg nga maanaam tuub mi ngoog. Léegi nag leen am na ci fi ne nit ñu baax ñi am na ci ñoo xam ne dawuñu yem ci ñoom ñu jéggul seen bopp, waaye dañuy dem ci koo xam ne jàpp nañ ne nit ku baax la, ñu ñaan ko mu jéggalul leen Yàlla. Loolu buntu bu am solo la. Ak koo xam ne tey amaguti bàkkaar gone fi ne Seydina Abu Hurayra wax nañ ne danaa topp gone yi ca biir Madina, mit Madina Munawwara, danaa topp gone yi di leen wax ne da ngeen da leen neexal ba noppi ne da ngeen wax nag allahumma ighfir li Abi Hurayra. Da lay jox neexal ba nga bëgg moom xale bi mu ne la na nga wax ne Yàlla na nga jégal Abu Hurayra. Ndeysaan, bu ne allahumma ighfir li Abi Hurayra mu ne amin. Ndeysaan, mi ngoog. Seydina Omar it daana def lu mel noonu. Seydina Omar it daana dajale gone yi léeg-léeg ne leen kaay leen ngeen jéggalul ma Yàlla. Te boobu mooy amirul mu'minina, maanaam moo fi nekkal yonente bi, mooy xalifa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ngoog. Am na kuñ daa wax Bakrul Musni ne daa wax ne moom maanaam dëkk bépp nga topp ko, kenn ku ne nga ne ko jéggalul ma Yàlla, ñaan ko maanaam mu ñaan. Nee na loolu sax maanaam mooy li am, mooy li mat a def, maanaam bañ a yem ci kenn ak ñaar wala gone yi koo gis rek, dégg nga. Mi ngoog. Moo tax nag kon mbir loolu yi noonu la demee. Ah, sëriñ bu mag bi nag moom danay wax ne moom ci wàllu jégalu nii mooy ki ëpp daanaka xanaa ay istixfaar, ay seexi istixfaar moom jëpp ma ne xanaa nit ëpp na ko, nit ëppale na ko. Sëriñ bi ku bari dégg nga maanaam ay istixfaar la ak lu muy jégalu, di ko wax ci waxinu toroxlu yoo xam ne itam yu tumuranke la. Xam sëriñ bi day ko xam Yàlla, Yàlla ku la gën a xam rek moo la gën a mën a wax ak moom. Damaa gis lu mel ne tey tawbat na soo bu njëkk boobee, xam nga daa am ñoo xam ne dañu jàpp ne sëñ bi defu ko, fekk sëñ bee ko def. Maa amul sikk ne sëñ bee ko def. Borom saabun bii nga xam ne tey moom magam baayam moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul Maxuus, nga xam ne moom daa bokk ci murid njëkk ya. Fi ne tey bi muy indi istixfaar sëñ bi maanaam tawbat na sox boobee lay indi, mooy bi tàmbalee xamdan, mooy bi sëñ bi doon jàng keroog kii nii xamdan li rabbi gaafiri dambi lana qaabili tawbina, dégg nga, li lutfihi bina. Maanaam xasida ak istixfaar gu am solo la nga xam ne sëñ bee ko def, da ko def ci njëlbeen nga. Lenn nag moo ci am mooy sëñ Elaaji Mbàkke mu baax moomu, yal na ko Yàlla doole sàmm. Téeréem yu njëkk yi dafa am lu mu tuddee an-Nahjul Qawim. Nahjul Qawim da caa bind ne yaakaar naa sëñ Moustapha Xasayid, sëñ Moustapha Xasida, sëñ Moustapha Xasayid lañ ko wax, sëñ Moustapha Xasayid moom dañ ko laaj mu wax ne sëñ bi def ko. Loola man mas naa ko laaj sax sëñ Elaaji ne ko loolu maanaam fekk mu ne moom lañ maa nettali rek ma bind. Man damaa jàpp ne sax ci mbind mi ci la kii bi nekk, ndax dama xamul ndax du sëñ Xalil la ko nettali. Sëñ Xalil moom wax na fii ci Alofa bii ne la moo laaj sëñ Moustapha Xasida, sëñ Moustapha Xasida ne ko maanaam sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yàgg ya. Xëy na damaa ragal ne bi ñuy bind téere bi wala yooyu xëy na fa la kii ba ne. Sëñ Elaaji moom laaj naa ko mu ne ma loolu man damaa nettali rek.
Sëñ Abdourahmane ndeysaan booba damaa gis jamono yooyu, dama am jamono yoo dama gis te ne xasida googu kenn mënatu ko daanaka, ndax li ci sëñ lañ gis ci téere boobu. Sëñ Abdou ndeysaan ginnaaw bi laa ci wax ak moom ba moom bind na ko sax, xam nga, bind sëñ Abdou bind na ko, xam nga, ndeysaan ci mbindam yu sëñ Abdou lu mu bind rek moom jàppal ne loolu moom wér na. Mi ngoog taxmis noonu, taxmis da ngay gis ñoo xam ni maanaam boobu am na ci yeneen tegtal. Man sëñ Abdou Xudoos mas na maa digal ne day ko jàng hamdan li rabbi boobu noonu mooy xasida ak istixfaar googu ak yeneen yu bare bare yoo xam ne moom wane na ne sëñ bee ko def. Man sëñ Moussa xasida ci moom sëñ Xalil nee na laaj na ko mu ne ko sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yu njëkk ya. Moom noonu ma ko waxee rek. Muhammad mii doomu Ahmadul Hasan itam téeréem bi xam nga indi na ko ci wax ne sëñ bee ko def. Man mii sëñ Abdou Xudoos digal na ma ko ne ma sëñ maanaam nga di ko jàng ak yeneen la yu ma boole loon ak yeneen ak yeneen. Kon loolu moom amul sikk. Léegi lu mel ne taxmis yi damaa gis ñu di ko ci def, damaa gis ñoo xam ne dañoo xam ne taxmis dégg nga maam est-ce que sëñ bee ko def ak nangam, fekk taxmis sëñ bi mooy xasida gi nga xam ne dara ëpp ko solo ci xasida istixfaar yi sëñ bi def. La ca ne mooy cosaan li, maanaam astaghfirullah nangam yi nga gis nii yooye bo Cheikh Abul Madina Xaws moo ko defoon. Sëñ bi def ko taxmis. Taxmis lu ñu xam ci way la mooy ñaari xab nga yokk ko ba muy juróom, loolu la ñuy wax taxmis. Sëñ bi am nay taxmis yu bare bari, am na sax tasdiis yoo xam ne juróom benn comme midaadi mi ngoog. Maanaam sëñ bi da cee yokk, maanaam cosaan la moom Cheikh Abou Madina Xaws moo ko def, mooy astaghfirullah yi nga gis ci biir mi ngoog. Kon loolu nag damaa ragal li ko jur du dara lu may daa am ñoo xam ne ñu jàpp ne waxin ñu ci sëñ bi wax, ñu jàpp ne maanaam lii kat maa sëñ moo amut, sëñ amuti bàkkaar, sëñ moo amuti bàkkaar moom. Waaye nag noonu loolu mooy doxinu nit yàlla yi ci seen digg seen borom. Gën a ambiyaaw yi ñooy wax ighfir li ak watub alayya zalamtu nafsi, loolu ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom mooy ngën ci mbindeef, xam nga xam ne am ci barkeem ala alladi bihi tujibu, loolu la sëñ bi wax, salli ala alladi bihi tujibu, maanaam ci moom lépp lu yàlla nangu, ñaan gu mu yàlla nangu ci moom la koy nangoo ci barkeem. Xam nga naaw loolu kooku moom mooy jégalu. Kon keneen waxe nopp. Xam nga jégalu dafa am maanaa mu ci ne moo xam ne mu mat a xel, mu mat a kii la, mel na ñu ngi guddal, mu mat a bàyyi xel la. Maanaam toroxlu fi kanam sab soppe, loolu bànneex da cee ne. Lii Ibnu Dajaaj yi wax ne lii laddatun fi dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumu'i. Maanaam toroxlu gi may toroxlu fi sa kanam, loolu bànneex dama cee nekkal, te tuur gi may tuur samay ronkoñ fi sa kanam it loolu dégg nga loolu damaa neex. Ndax maanaam seen soppe dañuy wax la, xam nga. Wa tadarru'i fi ra'yi aynika raaxatun lii min jawan qad kanna bayna dulu'i ma dhullu lil mahbubi fi xukmi alxawa aarun wala jawru lhawa bi badi'i habni asatu fa aya afwika sayyidi amman rajaaka li qalbihi almawju'i jud birrida min atfika waxnihi bi jamali wajhika an suali shafii. Maanaam dafa bokk ci cofeel gu dëgg gu wér toroxlu fi kanam sab soppe sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa moom yàlla rek la daa toroxlu nag. Dulliya lil fardi alladi lam yalidi dulli lahu izzati faqri lahu madadi wa kawnuhu liya xabi fal adan salaba. Ni mu ko waxee, maanaam toroxlu gi mu toroxlu su kanam suñu borom, neen loolu maanaam mooy teraanga ci man, noonu la ko Sëñ Tuubaa daa waxee. Nee na itam ñàkk gi ma koy wan, nee na loolu mëdët la ci man, mooy buntub sama jariñu ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa moom noonu jéggal na ko yàlla. Tubtu ilayka al aana faghfir dambi bihi wa fi daarini kulli rabbi. Maanaam wax léeg-léeg day jëkk rek yeesalaat njégalu gi. Tubtu ilayka al aana mooy waxtu wi maa ngi lay jégaluwaat. Léeg-léeg mu maanaam jégalu goo xam ni day ñaan suñu borom delloo ko ca mel ne tey la njëkk a feeñ jamono. Min kulli ma qaddamtu qabla al aami faltamhu anni jumlata al aathaami xatta akuna ka sabiyin wulida fi lxiini wakfini dawaaman al ida. Waaw, xeeti jégalu yooyu. Léeg-léeg mu jégalu jégalu goo xam ne da koy matale ci mboolem wax yeeg jëf yeeg lépp. Lu mel ne li wax ne astaghfirullah rabban la sharika lahu min jumlati dambi min qawlin wa min amali. Dégg nga, ak ni ma ko waxoon léeg-léeg maanaam jëmmi istighfar bi ci moom mu wax ne maa ngi ciy jégaluwaat, ndax da ko jàppee ne xëy na matut daal, yëllantewut ak jëmmi suñu borom bi. Xatta lahu atuubu min mataabi wa min xawaatiri wa min sawaabi. Bu ko dee xasida istighfar nag bari na, xëy na ma si jox misaal lu mel ne tey Astaghfirullah bihi, astaghfirullah bihi moom daa gën a gàtt, moo tax gaa ñëpp moom xam nañ ko, mokkal nañ ko. Astaghfirullah bihi moom amul kenn ku ma mas a dégg moom muy sikk ne sëñ bi ko def. Astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min guyub, sa'altuhu bi xaqi wajhillahi maghfiratan min jumlati almanahi, tubtu lahu min jumlati alsagairi maa alkabairi wa min damairi, gaafiru ligfir kulla ma taqaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma. Xasida gu am solo. Am na ci mag ñi dégg naa ñu daa wax ne Iblis sax xëy na bu ko jàngoon Yàlla dana ko jéggal. Mu nga waaye Iblis moom du jàng xasida goo xam nga. Tuhfatul Awwaah itam muy taxmis fii taxmis astaghfirullah, moom it maanaam xasida yaakaaruma ne gën na ko kawe nii ci wàllu njéggalu, maanaam xasida tawfeex nga noonu ci wàllu istighfar. Wa baadu fal qalbu minni al yawma du alami min kathrati dambi wal afati wal ghumami, fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami, astaghfirullaha mujri lfulki fi zulami ala ubaabi min attayaari multadimi. Astaghfirullah googu moom la si Abu Madian al Xaws def, la ko jiitu moom la sëñ bi def. Nga xam ne foofu sëñ bi gis nga la wax ne maanaam xol bi tey métti ci ne ndax bakkaar yu bari ak gàkk-gàkk yu bari ak njàqare yu bari, moo tax nag may jégalu astaghfirullaha, dégg nga, mujril fulki fi zulami ala ubaabi min attayaari muntatami, teg ci jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabihi, fa qultu mustaghfiran rabban aluudu bihi, astaghfirullaha munjil mustajiri bihi ida alamma bihi durru min alami. Nga wax ne jëmm ji sax daa doyadi, dégg nga, ngir maanaam jàngoro yeeg ak yi nga xam ne moo ci ne, lor ji itam fi ne ñëpp gis nañ ko ci man, loolu moo tax may jéggalu Yàlla. Daal ne maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne ku ko jéggalu mu jéggal la. Noonu la ko toppee. Kaada tarinu ala qalbi dunub wa an xawfin wa nuuri lhuda aaqathu kulla zaman, fa qultu taaliba gufraani algafuri idan astaghfirullaha gafaara dunubi liman bilinkisaari ata wa dulli wa nadami. Dégg nga, maanaam xol bi xaw naa muuru ngir bakkaar yu bari, dégg nga, leerug Yàlla itam mënu ci tabbi ngir lëndëm gu mu lëndëm. Nee na loolu moo tax may sàkku njéggalu Yàlla di wax astaghfirullaha gafaara dunubi liman bilinkisaari ata, aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala, lakin rabbiya sattaaru al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila, astaghfirullaha sattaara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min an niqam. Noonu la ko toppee ne maanaam man dama samay sikk jëpp ko xam, maanaam ku ma gis xam ne maanaam ku am xel rek te xam dara xam na ne man ku bari sikk laa, te moom amul benn sikk. Waaye nee na suñu borom daa bari sutura, moo tax ginnaaw mooy borom sutura si nag may sàkku ci moom njëggal ak sutura soosi. Nutqi fudulun wa qalbi nuura lam yaduqi wa daydani gayru mamduxin fa yaa xumuqi, aqulu mustaghfiran fi lleyli daa araqi, astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min shakli wa min chiyami. Mooy samay wax maanaam lépp ay waxi caaxaan na ma Yàlla jégal te musta waxi caaxaan xam nga. Waaye nii la ñuy wax ak Yàlla, maanaam ku xam Yàlla doo maanaam bu dee Yàlla ak Yàlla boo koy def noonu maanaam doo jéem a am dara, doo jéem a baaxle dara, doo jéem a mën dara. Loolu mooy ki gën a xam Yàlla. Yonente bi xam nga wax naa léegi ay waxam, sëñ bi noonu waaw. Nutqi fudulun wa qalbi nuura lam yaduqi, xol bi am na maanaam mosu dara ci leer, wa day dani xayru mamduuxin, sama aaday sama baax itam du baax bu am solo. Moo tax may jégalu Yàlla, aqulu mustaghfiran fi layli, dama bàyyi ba guddi nag, guddi gi sori, moo tax may jégalu fii ne astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min sakri. Noonu la ko toppee. Sirri qabihun li don fi lqalbi wal badani wa qad amaata fuaadi daxku macdadani, ala atubu wa nablul mawti yaqsiduni, astaghfirullaha min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami, uzni wa ayni lima yufdi ila darari tusgi wa tanduru duna alwaxdi wal ibari. Maanaam bët yi li muy xool du lu am solo, nopp bi li muy déglu baaxut. Moo tax nag nee na maanaam maa ngi lu ma mas a dégg rek mbaa ma déglu ko mbaa ma xool ko maa ngi koy jéglu. Astaghfirullaha min sam'i wa min basari wa min damiri wa min fikri wa min kalimi wa kam tajarra'tu fi qawli wa fi amali ala ilahi bi athaamin gadat kabali min ajli da qultu lamma tubtu min xajali astaghfirullaha min jurmi wa min zalali wa min kabairi athami wa min lamami. Maanaam xasida gu am solo. Moo tax maanaam moom ndeysaan yadi wa rijli lima yuxzi lfata bi gadi tajni wa tamshi fa yaa gammi wa yaa nakadi lakin atubu ila rabbil wara samadi astaghfirullaha mimma qad janathu yadi min alxataaya wa mimma aqdama alqadami qad saani gaflati wa qubhu ma amilat kaffi wa ma min jamici saayi qad tarakat fa qultu lamma rada nafsi gadan xasiyat astaghfirullaha mimma lam takun kasabat kaffi wa maktasabat fi mablagi alxulumi.
Nafsi taquudu xijaaya dahra kal farasi walam aqul fihi shay'an mithla dil xarasi. Axlaytu anfaasa nafsi leyla fi lxalasi astaghfirullaha min nafsi wa min nafasi wa xaatiri wa xuduri lwahmi bittuhami. Tabi ittibaau lhawa wa xillatu lwaraci walxirsu walbuxlu fi l amwali bichataci. Maanaam istigfaar gu mel nii moom wax dëgg Yàlla moom masifa ko gis laa lay wax. Moo tax mag ñi daa wax ne képp maanaam yeggu dara. Sëñ Seexuna Buso cumbu leen nettali na ma ne waajuram sëñ cumbu leen fekke na nee na ay gaa yu ko doon jàngal, kenn ci awukati Matar Mbay wax na tur ba sax, moo doon jàng ba jeexale ko taxmis. Xaw ñoom dañ daa jàng taxmis lu bari. Nee na bi noppee nag mu ñëw di leen yeewi, bokk na ci lam leen wax ne leen ne boroom day daana wax ne xasida gii ngeen ko jeexale muy taxmis, ni ma leen ko mën a misaale mi ngi mel ne suuf yi daa am suuf su nangu mbay soo xam ne moom daa gën a neex mbay gën koo nangu. Nee na noonu nag taxmis mel ci biir xasida yi. Noonu la mel ci moo tax taxmis moom sëñ bi ku ko woyofal xam maanaam xamoo la xew, bu ko sëñ bi defutoon sax daa mat di jàng, waxuma la nag sëñ bi def ko. Mi ngoog gis nga maanaam dañtalu leen axdu uxaawilu jam al maali daara sa'i wa uqsimu dahra anna li wa ma'i kada wa indi kada lil ujbi wal jasai astaghfirullaha min qawli ana wa ma'i wa lii wa indi wa min zanni wa min qasami. Nga xam ne moom day jéggalu Yàlla ci boo masee wax ne ana maanaam man nangam, maanaam wax ne man nangam, xam nga loolu gaa ñu baax yi dañ koy moytu, man loolu dañ koy moytu, lépp dañ koy askan Yàlla wala ñu alfaqir la ñuy wax. Gis nga sëñ Suhaybu bu Mbàkke mu baax ma lam ak kenn ci ñenn ci mag ñi liñ daa signé ahqaru ma yura, ki gën a xeebu ci li Yàlla sàkk, afqarul fuqara, xam nga ñoom loolu lañ daa signé. Cheikh Ibrahima Fati mu baax mi borom Daarul Muxti, gis naa ñaari mbindam yoo xam ne benn bi Ibrahim ji Burayhi la ko tudde, Burayhi mooy tasxiiru Ibrahim, xam nga mooy as Ibrahim, maanaam Burayhim, beneen bi Burayhim la bind, Burayhim mooy as Ibrahim. Maanaam sëñ bi loolu nag moo ñoo xam Yàlla fi ne. Xam nga xaal boobu daa wuuteeg xaal bi ne léegi, nga xam ne tey moom léegi ay gis maanaam waa joo xam ne sama classe gi yow da ngay tëdd ba mu neex la rek nga tàmbali lu ne nga woote ko lu ne, maanaam nga xam ne xamoo dara ci Yàlla, maanaam ku xam dara ci Yàlla day xam ne yow da ngay caaxaan. Mi ngoog astaghfirullah yi am na ci yu am solo. Kon dama doon joxe misaal rek ci istigfaar yi sëñ bi ak munaajaatam. Waaw sëñ bi gis nga maanaam léegi xasiday munaajaat yi fi ne loolu ci istigfaar lay tàbbi. Fi ne laka tadarra'tu wa inni faqir, loolu lay wax, fal tuxnini yaa xayra mughnin yaa Qadir. Inni aqulu wa inni al yawma du xajali min kathrati dambi wal afaati wal wajali. Xasida googu yéen ñëpp xam ngeen ko. Inni aqulu wa inni al yawma du xajali min kathrati dambi wal afaati wal wajali. Maanaam tey dama rus am kersa ngir bakkaar yu bari. Loolu la bay di wax di xam nga. Mi ngoog bokk na ci xasiday munaajaat yi am na bu ñuy wax tawbatu nasuux al jaalibatu lil anwaari wal futuux, moo tàmbalee ci xasiday yooyu yëpp xasida istixfaar la. Hamdan li rabbina al qarib al ghafiri dambi al mujib, xasida gu am solo moom it ci istixfaar, li kulli taibin munib li wajalin wa nadami. Xëy na yooyu duñ ko mën jàng, waaye yii moom jàngoon ko nii rek ba ñëpp dégg ko rek da ci am solo, ndax moom mu nekk ak njëgal Yàlla nekk def ko ak njëgal ci noonu. Bokk na ci xasida istixfaar itam lu mel ne tey ilayka ya rabbal wara yashku kasulun du kara wa du daawin waftira jumlata ma fihi jara. Cheikh Abdourahmane mu baax ma gis naa xasida yu mel noonu yu ci bari nag bind na ko moom, xasida yi am solo nga xam ne moo amal solo sama sunu classe gi, yooyu yëpp bind na ko, yëpp mbindam la. Xam nga am na xasida yoo xam ne yow yaa ngi koy jàng am na solo, waaye yii moom da la ëppal solo, yow mi nga xam ne yaa ngi taq rëpp ak i bakkaar, man xasida yi dara da ko ëpp solo ci yow. Ak lu mel ne tey lu mel ne Fathul Ghaffar, Fathul Ghaffar sëñ bi dafa boole istigfaar ak salaatu al nabi ci biir, maanaam salaatu gum def rek da cee boole istigfaar. Xasida gu am solo nga xam ne njaxas la moo xam ne sëñ moom moo si suut a gis lu mel noonu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salatan tarzuquni biha at-taxalluqa bi axlaqihi al-karim karima. Teg ci ilahi ana taibu ilayka al-yawma min kulli ma jara fiya min al-maasi mundu kallaftani ila al-an alayya bijaahihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ilahi ana alladi la arju siwaaka fi dunya wal axira fa kun li fihima waliyan wa nasira. Ilahi ana aljahilu almutaxayiru alladi la ilma lahu illa ma allamtahu fa allimni min ladunka ilma.
Wa aghnini bi taalimika an taalimi gayrik warzuqni kawni laka wa li rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam xaytu kuntu. Ilahi ana naimu fa ayqidni. Suñu borom man de ci nelaw laa ne, maa ngi sàkku nga yeema. Ilahi wa ana daifu fa qawwini wa ana dhalilu fa aizzani wa ana alfaqiru fa aghnini wa ana aljahilu fa allimni wa ana almutaxayiru fa ahdini wa ana daa'i fa ajibni. Xam nga moo tax xasida yi boo gisee mu am solo, jàng xasida, maanaam xasida li ci ne, xam nga ñu bari dañuy gis ñoo xam sax dañuy dingat njàngum xasida masalan, waaye loolu maanaam mooy ko xamul dara ci xasida moom. Xasida moom kenn du ko yër, maanaam di ko kii. Dëgg la nag, am na ñoo xam ne dañuy mel ne sama classe nga xam ne yow sam njàng li ngay jàng xasida bëriwul, waaye nga tàmbali woote yu kenn xamul, yoo xam ne moom mag ñi mësuñu ko woote, maanaam nga xam ne ci yow la tàmbalee, ak di wax yoo xam ne yow ay njaxas yoo xam ne Sëñ Tuubaa bu la fekkoon foofu dalay duma yow, amul sikk. Wala ngay woyofal mbirum Yàlla wala yonent bi wala alquran wala yooyu, loolu moom mooy ku jàngu tus ci xasida. Waaye xasida ko mos moom, maanaam da lay gën a booleeg suñu borom, maanaam gis nga cafka gi moom, maanaam li muy def mooy raxas la ba nga set, gën laa booleeg sa borom tabaaraka wa taala. Wala xasida lu am solo la. Fi ne Matlabul Fawzayni moom nañ cee taxaw, moom daa bari istixfaar ak munaajaat yu tumuranke nag sëñ bi laa lay wax. Ak lu mel ne tawbat na soo bi ma waxoon, xamdan li rabbina, xamdan li rabbi algaafiri dambi lana qaabili tawbina li lutfihi bina thumma salaatan maa salaami mustalim ala alwasilati shafiina alkarim Muhammadin wal alihi wa sahaba ma gufira dambu lidi inaba hada wa inni alyawma qad nadimtu min kulli ma janaytu muza aqaltu isdaa jullu umri fi gayri taati dil jalali muulil xayri wa sirtu lil hawa wa lilcheytaani wa nafsi wal xalqi asiran jaani. Xam naa waxin yu mel nii moo tax gaa ñi bëgg ne mooy rëccu na li ma mas a def lépp ba ma xelloo ba léegi, ndax li ëpp sama dund moom sànku na daal ci lu kenn xamut. Man ko loo tax ma ñëw nag di jégalu ndeysaan. Foofu nag la tàmbali yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana aqbal tawbana bi jaahi xayri kulli xalqin ahmada, mi ngoog ak yeneen ak yeneen. Kon loolu mooy gàttaluk lenn ci jégalu sëriñ bu mag bi. Mën na maa jeexale ginnaaw xëy na lii xëy na duñ ci taxawaat. Mën na maa jeexale yenn istixfaar yu gàtt yoo xam ni borom saaboon bi indi na ko. Saaboon bi bi mu indee istixfaar yi sëñ bi da caa teg istixfaar yi ñenn ca mag ñu njëkk ña. Loolu xëy na duñ mën a jàng lépp. Ku mel ne tey Cheikh Mouhamad Yadaali mu mag ma indi na istixfaaram, ak ku mel ne baaba wul Cheikh Sidiya mi jamono teg sëñ bi, istixfaar yu am solo, ak ku mel ne Mouhamad Fall wulu Matali, ak ku mel ne Cheikh Saad Bou, Cheikh Saadu Abihi, Cheikh Saad Bouh indi na istixfaaram. Yooyu yëpp bu jamono may amoon danañ ci jàng dara, dégg nga. Ak Ahmad ibn Muhammad al Haaji ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci imaamu Shafii nag mu indi nag imaamu Shafii. Xam nga bi mu demee bay noppalu dafa def istixfaar gu am solo, dafa wax ne walamma qasa qalbi wa daqat mazahibi jacaltu raja minni li afwika sullama tacaadamani dambi fa lamma qarantuhu bi afwika rabbi kaana afwaka acdama fama zilta daa afwin an dambi lam tazal tajuudu wa taafu minnatan wa takarruma falawlaaka lam yaxwa iblis, lam yuxwi iblisa aabidun, lam yaxwa bokk iblis wala lam yuxwi iblisu aabidan, xanaa lu bëgg a wax. Fa kayfa waqad axwa safiyaka aadama fa yaa layta shi'ri hal asiru li jannatin fa ahna wa amma fi sairi fa andama. Maanaam Seydina Saafi, imaamu Saafi ku ne xam na ko, nga xam ne yonte bi sax junj na ko ci xadis niñ koo xamee, waaye bi ne bay noppalu la wax ne daal damaa xool, dégg nga, li ma def ci bàkkaar ak li ma def ci njuumteek yëf mu bari lool fi sama kanam, mu wóor ma ne moom mucc moom fi ne moom du yomb. Ne waaye bi ma xoolee sa maanaam sa njëggalit, ma gis ne sa njëggal nag moo gën a yaatu loolu lépp, moo gën a yaatu loolu lépp. Waaw, loolu sëñ bi wax na ko ndeysaan. Nee na moo tax ma jël bàkkaar yëpp tabbal ko ci sa biir njëggal di ko sàkku. Mi ngoog ci misaal, am na istixfaar yu gàtt yoo xam ne dañ ko nettali ci misaal ci yoo xam ne Ab sàmmub arab, xam nga sàmmub arab yi, sàmmi arab yi ñoom yittewu ñoon ay xam-xam ak yooyu. Fi ne tey ki ñëwoon ci barabu yonte bi wax ne bay dee sax ma ngi ñu bind ca barabu yonte bi ba léegi. Waxa bi jéem nañ ko dindi, waaye buur ba mën leen bu ko kenn dindi, dindi woon nañ ko ay jamono. Mooy bayit yi Utbi bi nu mu tàmbalee sax, li qabrin anta saakinuhu nafsi nafsi lfidaau li qabrin anta saakinuhu fihi al afaafu wa fihi al juudu wal karamu. Fo bayit yooyu ñaari bayit la yaakaar wala ñett, bayit yu am solo la. Nga xam ne daa ñëw wax ne yonte bi kat man damaa gis ci alxuraan suñu borom ne kat maanaam ku ci say bàkkaar jaaxal dem la demal fi yonente bi nga jéggulu mu jéggul la, boo ko defee suñu borom dana la jégal. Ne ko loolu ma fi indi. Bi mu ko waxee daa tàmbali nag wax ñaari bayit yooyee. Arab yi noonu lañ daa waxee, ñoom li ñuy wax du am maanaam ay du am benn protocole laal, njëkkee rek wax niñ ko yëgee rek noonu lañ ko waxee. Moo tax am na seeni istixfaar nag yoo xam ne yu am solo la. Am na ci misaal yaakaar naa ab arab yi boo xam ne moo juumut da wax ne wa izzatika wa jalalika ya arhamar rahimina ma asaytuka istixfaafan bi xaqik wala jaxdan li rububiyatik wala kufraanan li nicmatika wala takdiban li rasulika walakin xadarani jahli wa gaaba anni xilmi wastafazani aduwi wa inni alayha ya ilahi la naadimun faghfirha li innahu la yaxfiru dunuba illa anta. Loolu de moom du waxee ab arab yi xanaa moom. Am na boo loo xam ne moom ab arab yi nañ moo ko moom da wax ne allahumma inna istigfaari maa israari lu'mun wa inna tarki l istigfaara maa ilmi bi saati afwika la ajzun fa kam tatahababu ilayya bi niami maa ginaaka anni wa atabagadu ilayka bil maasi maa faqri ilayka yaa man ida waada wafa wa ida tawaada tajawasa wa afa adxil azima jurmi fi azimi afwika ya arhamar rahimin. Loolu imaamu Nawawi nettal na ko ne benn arab yi moo ko wax. Am na yeneen yoo xam ne itam xam na day gën a guddal, waaye am na loo xam ne moom man fonk naa ko lool. Ab arab yi wax ne moo ko wax, mooy li ma wax ne ilahi abduka al abiqu rajaa ila babik. Sa jaam bi dawoon dellusiwaat na. Ndeysaan, abduka al aasi rajaa ila sulxi abduka al mudnibu ataaka bil udri faafu anni bi juudika wa taqabbal minni bi fadlika wandur ilayya bi rahmatik allahumma agfir li ma salafa min addunubi wa asimni fi ma baqiya min al ajal fa inna alxayra kullahu bi yadika wa anta raufun rahim ya mujalli azaima al umur wa ya muntaha himmati almahmumin wa ya man ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun axaatat bina dunubuna anta almuddaxaru ya muddaxaru li kulli shiddatin kuntu addaxiruka li hadihi saati fatub alayya innaka anta tawwabu rahim ya man la yusgiluhu sam'un an sam'in ya man la tuxallituhu almasailu ya man la yubrimuhu ilxaaxu almulixiina adiqna barda afwika wa xalaawata rahmatik innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mi ngoog ak li ma wax ne allahumma inna xasanaati min ataayika wa sayyiaati min qadaayika fajud bima atayta ala ma qadayta xata tamxuwa daaka bi daaka allahumma lawla ataauka la kuntu min alhaalikin wa lawla qadaauka la kuntu min alfaisina wa anta ajallu wa akramu min an tutaa illa bi ilmika wa an tusa illa bi qadaika wa anta allaamu alxuyub. Allahumma inni lam aati damban jur'atan minni alayka wala istixfaafan bi xaqik walakin jara bi dalika qalamuk wa sabaqa bihi ilmuka tawajjahat ilayhi qudratuk falmadratu minni ilayka wa anta allaamu alxuyub. Allahumma inna qalbi wa naasiyati ilayka wa lam tumallikni minhuma shay'an fahdihima ila sawa'i sabil. Allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilayka minhu thumma udtu fihi wa astaghfiruka lima wa'adtuka bihi fi nafsi fa axlaftuka fihi wa astaghfiruka lima aradtu bihi wajhaka fa xaalatani fihi ma laysa laka bihi ilm. Maanaam yi neexuta, maanaam du amuñu waxtu ngir teg ko, waaye yu am solo la, waxin yu kii la itam ci suñu borom. Mi ngoog loolu mooy gàttal kon ci istixfaar yi gaa ñu baax ñi. Yàlla yàlla defal njëggalam daraja Sëñ Tuubaa, yàlla yàlla may njëggalam nga gën a kawe, njëggal loo xam ni bàkkaar dootu ko mën a tee yàqati, te dox suñu diggante ak bàkkaar yeeg ak mboolem yi xajamal suñu diggal suñu borom ci daraja Sëñ Tuubaa. Nee na guddal nañ, mën nañoo taxaw foofu, boo amee benn laaj wala kii ñu motale ko incha allahu taala. Bismillah, boo amee laaj ñu motale ko, bu dul loolu nag ñu def ñaan.
Ba beneen jamono sëñ bismillah. Saaboon bi de Cheikh Mouhamad doomi Ahmadul Hasan Ahmad Mouhamad Ibnu Ahmadul Hasan moo ko bind. Ahmadul Hasan moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul Maaxuus. Ahmad Wuldul Hasan Ibnul Hasan, waaw, moom la sëñ bi njëkk a jox wirdul Maaxuus. Ab taalibe Sëñ Tuubaa la woon. Doom ji nag moo bind téere bi, moo bind itam rixlatu Cheikhina Cheikh Ahmad Bamba fi gaybatihi al-bahriya. Loo xam ne boo ko waxee loolu nag moom ab bunt la ci def, moom ab bunt bu rëy la ci def. Bokk na ci lu mel ne astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Loolu yonent bi moo wax ne ku ko wax ñetti yoon ñu jéggal li weesu lépp. Am na yoo xam ne xam nga dañ lay jéggal li weesu lépp, loolu ci la bokk. Tey boo xewloo ba noppi wax ne li ñuy wax ginnaaw xewlu, alhamdulillahi alladi at'amani hada at-ta'ama wa razaqanihi, alhamdulillahi at'amani hada at-ta'ama wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa. Loolu boo ko waxee ñu jéggal li weesu lépp ñu far ko. Yu mel noonu am na ak lu mel ne allahumma maghfiratuka awsa'u min dunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Xam nga loolu mi ngi taxmis xam nga sëñ bi ca mujj ga inna sayyidul istighfar allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani dooga indi nag loolu noonu. Yooyu am na xëy na bala bu ñu def bu ñuy wax ci mukaffiratu dunubi danañ ci taxaw bu soobee Yàlla insha allahu taala. Sayyidul istighfar la jox gëneel yi sëñ ko sa loolu ab jotaay lay laaj, dégg nga, loolu ab jotaay lay laaj insha allahu taala. Sayyidul istighfar moom ni ko yonent bi tudd rek, sayyidul istighfar jeexal na yow, moom mooy sangub istighfar yi. Waaw, mi ngoog sëñ bi Mbàkke walla jërëjëf, bismillah. Kon mas naa def ñaan, bismillah sëñ bi. Waaw. Xam nga loolu li ci ne mooy maanaam bu jurut nag bu faatoo nag, xam nga loolu la jafe-jafe bi. Xaw mën na la maanaam bu juree nga moom, bu juraatee moom, xam nga loolu li ci li xarar da ci am, xam nga ndax tey mën naa jur maanaam borom béy bi moom te maanaam béy ba dax fa faatu wala mu bañ a juraat. Xam nga loolu mooy moo tax lépp loo xam ne ak wóor da cene rek loolu dañ koy moytu. Am na sa laaj boo laajoon, xam naa boobu dañ koy leb ba beneen yoon, xam naa ba bii di ñëw insha allahu taala.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم شبرا.